Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, nuyoo bu sell, nuyoo bu diine, di nuyoo lislaam, te mooy jàmm Yàlla na wàcc ci yéen te wàcc ci ñun. Noonu la ñuy siyaaree ki nga xamante ne mooy sunu kilifa ci lépp, di Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan Yàlla mu guddal aw fanam te yàggal ko fi lool, ba mébét yi mu am yépp mu àggale ko. Di ñaanal Serigne Abbas it mi nga xamante ne mooy sunu bunt ci Cheikh Ibrahima Fati, moom it Yàlla yàggal ko fi lool. Noonu it la ñuy ñaanale Serigne Ahmadou Mbacke mi nga xamante ne moom moo wàcc léegi te wax fi kàddu yoo xamante ne kàddu yi dafay mel ni doy na sëkk, ndax ñëpp yàkkamti woon nañ ko, ni ko sëñ Mouhamed Fall waxe, ay at a ngi ñu di ko bëgg, wante tey la ko suñ borom door a dogal. Kon sëñ Ahmadou, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yi, rafet na te matale na te it tegu na ci xam-xam, nit ñi mën nañ koo jariñoo bu baax a baax ci noonu nga ko waxee. Te li ci ëpp solo, poñ bi nga xamante ne mooy ci ëpp solo te ñu jëloon ko, mooy poñ bi nga xamante ne Sëriñ Muntaxa wax na ko, ndax ay nit soo leen seereelee mbir, mbir ma nga leen seereel ñu nekk ca, waris na leen koo leeralal ba bu ëllëgee buñ delloo seeni kër ñu xam nañ koy jàppee, te mooy xasiida yi. Kon barakallahu, di sant mboolem kuréel gi yépp nag. Buñ ci tuddee Sëriñ Saam rek, mel na ni njaboot gépp dugg nañ ci biir, ndax moom moo jiite daara ji nga xamante ne ci la sëñ Mouhamed Fall ñoom di yëngutu. Di ko seereel ay kàddu yi ne ko li nga yónni woon sëñ Mouhamed Fall ak sëñ Dame Seck, ñëw nañ ba Daarul Muxti, waxtaane nañ ko, ñëw nañ ba ca kër ga, ñu bokk ci toog waxtaan. Lépp lu ngeen leen yónni woon rek jotal nañ ci ba jotal ci lu ëpp sax la ngeen leen yónni woon. Kon barakallahu ci liggéey bu tedd boobu. Di wax ne kàddu yi nag du gudd, xam naa kàddu yu gàtt rek lay doon, ndax nodd nañ tàkkusaan, waaye ba nañu julli rek ñu jéem ko cee xaj-xajal, ndax kàddu yu gàtt, kàddu yu soññee rek lay doon. Kàddu yu soññee yi it nag, mu mel ni ab liggéey su ci ay nit dee yëngatu ay at yu baree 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 bari, bu fekkee seen itte ak seen pësteef def nañ ko ca, war nañ caa mën a xam tuuti ci liggéey boobu. Kon dañuy jël kàddu yëpp rek ñu jëmale ko ci benn poñ rek boo xamante ne dana gàtt te ñëpp mën koo jariñoo. Poñ bi mooy soññee ci liggéey bi nga xamante ne moom la ñu niseer fii ci Touba, muy daara ji nga xamante ne daaray xam-xam lay doon, di doon daaray alquran, daaray xasiida, daaray xam-xam, dañ bëgg ko def fii ci Touba. Kon soññee bu mel noonu rek lañ ciy def sunu mbokk yi nga xamante ne ñi ngi ci diaspora bi yëpp di ci yëngatu. Soññee bi nag dafa am fu muy tàmbalee. Fi muy tàmbalee, nit ki bala nga koy soññi, li nga koy dugal wala nga di ko soññi, da nga ko koy leeralal ba mu xam ko. Su ko defee, boo ko xamee nag, nga door ko caa soññi. Di ko wax ne ko leeral googu mooy lu jëm ci mbirum kuréel yi. Mbirum kuréel yi, ni ko sëriñ Dame Seck waxee léegi, ci sosu gi mu sosu, waaye bi mu sosoo ba noppi, liñ ci gis ci am njàngat, loolu lañ war a leeral nit ñi. Liñ ci gis ci am njàngat, man de bokk na ci sama jëmmu li tax ma dugg ci àll bi laa nekkoon, ndax ni ko sëriñ Mohamed Fall waxee léegi, fii laa jànge, ci Sénégal gii laa jànge alxuraan ba mokkal, jàng fi xam-xam majaalis ba jeexal, door a dem ci réewi naar yi pour di fa sàkku xam-xamu ci xam-xamu arab. Jóge fa dem def immigré tuuti, ndax Italie xaw naa faa yàgg, def naa fa ab diir bu yàgg. Wante damay gis ne jamono yi lu jiitu kuréel yi di sosu, man bi may dem Italie dama fa demoon ngir nekk ci am njàng ba tey. Booba maa ngi gëstu doomu aadama yi, maanaam li ñuy tudde bànneex, muy neex ci ñoom ñu di ko def, luñ ci jublu. Benn muy ku bëgg musique, wala muy ku bëgg alxuraan, wala muy ku bëgg xasiida, wala muy ku bëgg daayira, wala muy ku bëgg nangam. Bi ñu demee Italie nag, ma topp ñëpp di leen siiwar, di xool ba xam ñii kenn ku ci nekk li nga nekk lu mu doon. Mooy taxoon bu samedi bu ñu wootee daayira ma dem daayira, gëstu ba xam waa daayira lu ñuy def. Bu waa kuréel wootee ma dem gëstu ba xam lu ñuy def. Wante bàyyi woon naa xelit xale yi nga xamante ne dañ doon dugg ci yeneen béréb dem di fa sàkku ji leneen, ñoom itam la ñuy sàkku lu mu doon dem. Ba sama jëmm ji may wax ak yéen nii, am na ci xale yu bari yoo xamante ne liggéey nañ ba wàcc samedi war a noppalu, ñuy dem ci béréb yi nga xamante ne dañ fay fecce, ma taal sama oto àndandoo ak ñoom, dem jël sama taabul, jël boisson bi ma war a naan, toog di naan, toog di leen seetaan ba xam bànneex bi ñuy def lu ñu ciy jublu.
Am na ci gone yu bari yoo xamante ne tey jërul ñuy tudd seeni tur, waaye mënoon nañoo tudd seeni tur fii, nga xam ne xam naa leen ci. Ma gis ne loolu dañ cee nekkoon ak bànneex boo xamante ne bànneex bu yéeme la, te àggoon na leen foo xamante ne fi nit ñi bëgg alquran ni fi mu leen àgg foofu la leen àgg, waaye nit ñi bëgg xasiida it fa leen loolu àgg, ñoom itam fa la leen àgg. Biñ demee ba xam loolu nag, ñu xam ne maanaam coono bii ñu ciy daj ak alal jiñ ciy ñàkk, am na leneen lu ko gën ci ñoom. Ci lañ tàmbali nag xale yooyu nga xam ne dañ daan ànd ak ñoom, ñu tàmbali di leen woo, di naxanteeg ñoom, di dem ci kër Sëñ Tuubaa yi, di naxanteeg ñoom ci xasiida yi, di naxanteeg ñoom ba mujj fii may wax ak yéen ni tey mënoon naa la limal ay kuréel bu nekk Novara wala bu nekk feneen ci Italie yoo xamante ne gone yii ma lay wax nii tey jii nii ña nga ci biir kuréel yooyu, jóge nañ ci béréb yële. Te loolu dara waralu ko lu dul gëstu woon li doon liñ nekk. Loolu it biñ ko defee noonu lañ gëstoo mbirum kuréel gii. Mbirum kuréel gii biñ koy gëstu, dañoo dem ci seen biir di teewe seeni jotaay, di gëstu ba xam lu ci xew. Ñu gis ne ñu am njàngat buñ ci am. Njàngat biñ ci am mooy gis nañ ne bi nga xamante ne tàmbali na ñu di ko saxal Italie, di ko def ci daayira yi, di ko def ci neneen, ci laa gisee ne am na ci xale yoo xamante ne tey boo leen gisoon nga gis leen bu njëkk, nga gisaat leen léegi, dutu leen xàmmee. Mooy benn, wax naa ko ci ndaje yu baree bari, mooy benn ku ci tàmbulee sol mbubbum kuréel, maanaam mbubb yi ñuy sol, mooy xam mbubb mu rëy la wala maxtu wala ay marakis, wala nga yor sa jukki xasida di jàng, rusati ngaa taxaw ci mbedd sax di yor cigarette di tox, rusati ngaa taxaw ci mbedd di yor kaasu sàngara di ko naan, rusati da ngay dem ba da ngay am kersa sax far àndandoog tubaab yi nga xamante ne duñu ay jullit. Ma gis ne kon ndax lii nekkul loo xamante ne lu ñu war a yaatal la, loo xamante ne dafa war a yaatu, ñu war koo dooleel ba war koo sàmm, parce que bu ñu ko deful, ñun ñi doon immigré ci àll bi dañoo mujj am ay njaboot ci àll bi yoo xamante ne njaboot yi dañ fa juddu nekk fa, te njaboot yooyu amuñu dara luñ leen waajal. Ñàkk googu ñu leen waaj ñàkk waajal dara nag, su fekkente ne jàppale wuñ leen ci, mën naa indi ay jafe-jafe yu baree baree bare. Ci loolu nag ci lañ ne ndax kuréel yi jaaduwul kon tey ñoom, maanaam daara yi nga xamante ne bëgg nañ leen ko defal fii ci Touba, ndax daara yooyu jaaduwul nag léegi ñu tasaare ko, wax ko ba nit ñi xam ko ak nuñ koy jàppee. Moo tax ñu bind ci lu tuuti. Liñ ci bind mooy dafa am ñetti, dañoo am ñetti doom, maanaam mën nañ ko tuddee ñetti doom yoo xamante ne dañoo nekk ci àll bi. Ñetti doom yooyu bu ñu leen waajalul, musiba dana am. Mooy benn, ki nga xamante ne jógee na fii te amul éducation bu mat, maanaam lañ war a def ci moom defuñu ko ci, mu dem tukki ci àll bi. Ak ki nga xam ne def nañ ko ci moom ba noppi, kooku moom dara mënatu koo soppi. Ak ki nga xamante ne dafa juddoo ci àll bi nga xam ne xamul lii. Léegi ñooñu nag bu fekkente ne profité wuñ ci, xool leen, téye leen, dana problème dana am. Ci loolu ci lañ waxee ne kon daara ji nga xamante ne kuréel yi dañ koy def Touba, kon lu mënatut a ñàkk la. Ndax benn mooy xale bi nga xamante ne dafa juddoo Italie, su fekkente ne Italie la juddoo, jàng fa école, dem ba ay waajuram war koo indi fii, am na benn xeetu waajal boo xam ne bu ñu ko waajalul, bu ñu indee fii dañ koy alak, parce que climat bi miinatu ko, xamatul climat bi, xamatul lekk yi, parce que juddoowu fi moom, xamatul dara yu ci bari. Léegi ki ko mën a téye mooy waajuram bi nga xamante ne dafa nekkoon ak moom Italie, ànd fa ak moom di fa dund, xam li xew ci réew ma, xam li nga xam ne xale bi àttan na ko ak àttanu ko. Su ko defee lu daara ju mel noonu nag, bu ñu ko taxawalee fii ci biir Touba, léegi yow mi doon ragal naan sa doom bu ma ko yóbboo dafay loru, nga xam ne bu ma ko yóbboo ci daara yi te xamul daara yi, xamul climat bi, dafay loru. Léegi daara jooju bu ñu ko taxawalee fii ci Touba, bu daara ji taxawee, yow mi doon ragal ci sa doom loru googu dutoo ko ci ragal, ndax da nga xam ne lim tàmmoon a lekk Italie, bu ñëwee fi danañ ko mën a waajalal. Maanaam niñ ko doon yare ak ni ñuy waxee ak moom ak ni ñu koy tarbiya, jant bu ñu ko indee Touba dana la wóor ne ni mu doon dundee sa kër ci Italie wala ci France wala ci Amérique wala fu mën di doon ci réew yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, sa doom jooju bu ñëwee dis na ko mën a yor fii. Kon loolu dafay mel ni base la bu dëgër boo xamante ne lu ñu war a taxaw la. Ba pare it dafa am beneen solo bu mu am solo, parce que Sénégal, yaakaar naa xaw ma sëñ Ahmadou, xaw ma keneen ku ma ci doon waxtaan, am na ku ma ci doon waxtaan, ma ne ko Sénégal maanaam dafa am ay daara yoo xamante ne dañ ciy am échec bu metti, te échec boobu duñ ko seetlu. Benn mooy daara ji dañ fee nekkoon ñun ñëpp di ŋàññi daara tubaab yi, di wax ne daara tubaab yi baaxut, daara tubaab yi day yàq xale yi, day def nangam. Parce que gis nañ ko, gis nañ ne tubaab yi bu ñu dikkee, au lieu que ñu jàngal la xam-xam, mais dañ lay jàngal seen culture lañ lay jàngal ñoom, am seeni aada ak seeni cosaan lañ lay jàngal, waaye jàngaluñ la xam-xam. Gis nañ gone yu bari yàqu, nga xamante ne bu njëkk nit ki yére wolof yi ñu sol rek nit ñemewu ko sol daanaka, wala jataay yu bari ñemewoo faa dem. Nga xam ne nit ñi am nañ benn xeetu complexe boo xamante ne tey boo ko doon teg complexe bi xamu fu mu yem.
Ñëpp ŋàññi daara yi ne daara yi tubaab baaxut. Ñu engagé daara yi, ñu engagé daara yi arab yi. Daal ne léegi kon nañ defaraat daara yi, nañ jàngal nit ñi. Tuubaa gi tey fi ñu toll, suñ sëñ Asi Jaxate mi ñu doon jàngee ñun, bari na xale yoo xamante ne maa ngi ñoom ñoo fi bokkoon nekk. Jamono yi ñuy am bourse ñoo bokk amandoo bourse dem Mauritanie, bi ñuy am bourse Tunisie ñoo bokk demandoo Tunisie, ñoo bokk defandoo université. Mais damay gis ne ñoom am na ci jëmm ju ci ma sonn sonn, sëñ Murtada, yal na ko Yàlla, yal na Yàlla guddalaw fanam, mu sonnoon ci ñoom di leen financer alalam. Te xale yooyu tey ñi ngi Arabie Saoudite di yàq lu bon li nga xamante ne mooy tarixa yi. Nga xamante ne kon waajtaay boobu dafa mel ni biñ ko defee ba pare am na ay problème yu ci nekk moom itam. Problème arabe bi mooy xale bi bu mënee wax benn jumla arabe bu mat rek, léegi bu demee ci réewi arabe yi, li ñu koy waajal mooy duutuñu ko waajal ci xam-xam, mais dañ koy waajal ci langue, dañ koy waajal ci wax, dañ koy waajal ci làmmiñ, maanaam nan lay mën a defee ay discours, nan lay mën a waxee. Parce que ñun ñi ci nekkandooloon Tunis yëpp ci loolu lañ doon gëstu, mooy nan ngay mën a taxawee wax benn discours arabe boo xamante ne da ngay wax discours bi ba mu jeex te du am benn faute. Nga xamante ne maanaam wax rek lañ leen di jàngaloo, wax rek. Su ko defee ñooñu nag, bi ñu leen waajalee ci loolu ba pare, bi ñu demee ci naar yi, ñoom itam naar yi dañ leen a këf. Mooy ñi nga fiy dégg tey ñuy bind ay leetar di yónnee fii ci jumaa ji, wala ñu naan jumaa ji ay armeel la, wala siyaare fi dafa araam, wala dafa def nangam. Lu suñ mag ñi defoon ñu sikkal ko, lu suñ mag ñi defoon ñu sikkal ko. Lépp loo xamante ne yoon la woo xamante ne yoonu sufiyanke yi dañ cee jaaroon, ñu weddi ko. Nga xamante ne dañoo weddi ñëpp, di leen saaga, di leen wax wax ju bon. Kon nga gis ne même arabe bi tamit, bu ñu ko dee xool, am na benn échec boo xam ne def na ko ci. Te dafay def ba àgg ci sa xale bi, même bu demee ba am ay diplôme am, bu dikkee duutu respecté ay waajuram, duutu leen nawloo sax far, duutu mën a ànd ak ñoom, duutu mën a composé ak ñoom ci dara. Kon ñu gisoon ne méthode boobu it amoon na problème bu ci nekk. Léegi loolu lu tax ñu di ko wax mooy pour soññee nag liggéey bi nga xamante ne moom lañ bokk. Te liggéey bi mooy lan? Mooy daara ji nga xamante ne dañ ko war a def fii ci Touba. Parce que damay gis ne ñun buñ ci jàppee ba taxawal ko, ba taxawal ko dëgg-dëgg, normalement moo war a mën a dàq ñaar yi ma doon wax. Mooy benn mooy sikk bi amoon ci tubaab ji, waaye sikk bi amoon ci arab yi. Ñaar yooyu kon, ñaar yooyu rek moo koy mën a dàq. Benn mooy xale bi bu jógee këram di jàngi, mu wóor ko ne tey bu solee mbubbum sëñ Abdou Lahad mi wala mbubbu sëñ Chouaïbou bu dem jàngi, sol ay marakisam, sol maxtoom, dem di jàngi, ñu jàngal ko alxuraan, teg ko ci wetam, wax ko li tax ñu koy jàngal lii. Éducation boobu bu ñu ko defee ci xale bi, bu ëllëgee dama yaakaar ne kenn du ko mën a këf. Parce que tey buñ doon jàng fii, buñ téere naar lañ lay indil yu ci bari, téere sëñ Tuubaa yi boo ko xasee ba jeexal, téere naar lañ lay jàngal di ko ni. Téere ñaar yi, maanaam civilisation bi ñu lay jàngal, fekk na yow nga weesu ko bu yàgg, parce que sëñ Tuubaa jàngal na la lu weesu loolu. Mais ñàkk guñ ko ñàkkoon a dégg moo tax arab bi ku ci dem ci ñoom dañ lay këf a këf ba nga xamante ne duutoo xam sax looy kii. Te gis nañ ne am na ci ay favori yoo xamante ne état yi ci boppam ñoo leen ko doon def. Parce que mas naa koy wax ci sama waxtaan yu bari na, ñun bi ñuy nekk Tunisie rek, mën nañoo joxe exemple ci bi ñu nekk Tunisie, gone yi ñu waajaloon ci loolu nga xamante ne ëllëg ñooy weddi mag ñu baax ñi fi. Booba bourse yi ñu leen di jox, ñu ngi leen di fay 120 000 francs CFA. Maanaam ñun ñi nga xamante ne ay doomi soxna lañ nekk fa di jàng, nga xam ne amuñu ci ñun benn yaakaar, parce que daara pare nañ ci ñun ba pare, 22 500 lañ ñu doon jox. Maanaam 4500 nga nekk Tunisie war cee dund. Muy loo xamante ne boo amul woon tey ay njaboot yu nekk Italie wala yu nekk France yoo xam ne ñoo ci doon jàpp, tey sam njàngu daag, parce que bari na ci sëriñ su ñibbisi yoo xamante ne ñàkk ku leen dimbale moo tax ñu dagg seenum njàng. Nga gis ne kon problème boobu nag léegi li koy mën a defar mooy nun ci suñu wàllu bopp, mooy li sëñ Muntaxa doon santaane te sëñ Ahmadou doon ci wax léegi, ñu taxawaat ci bu baax a baax nag. Mooy léegi fexe nag ba waajal suñ daaray bopp, daara joo xamante ne duñ la jàngal arab kese, duñ la jàngal tubaab kese, duñ la jàngal wolof kese, waaye dañ lay jàngal tarbiya gi sëñ Tuubaa teg. Parce que tey damay wax ne démb rek maa ngi ciy waxtaan ci daaru, ma di leen wax ne leen war nañoo bàyyi xel ci ñun murid yi am nañ benn problème tuuti nag, boo xamante ne problème bu jara waxtaane la it nag, boo xamante ne ñoo ngi jàngal xale yi arab, di leen jàngal tubaab, di leen jàngal lépp, mais jàngalaguñ leen tarbiya. Tarbiya gi ñu doon jàngal, jàngalaguñ. Fi toll ku ci amul sens demoo ci daaray muritu, daanaka tarbiya googu da nga koy perte. Ñi ci am sens am ko dëgg dëgg mooy ñi dem ci daaray murit, te daaray muritu ñëpp mënuñu caa dem. Léegi kon jar na nag fi ñu toll nii ñu ni ko sëñ Muntaxa bëggee, ñu waajal ay école yoo xamante ne xale bi duñ la jàngal arab képp, duñ la jàngal langue kese, waaye dañ lay jàngal tarbiya gi nga xamante ne moom la ñu sëñ Tuubaa bàyyee. Tarbiya googu mooy bañ a complexe ci dara, mooy bañ a complexe ci dara. Am na benn conférence boo xam ne mas naa ko ci wax, bu ñu doon def, yaakaar naa Stockholm, xaw ma Norvège lañ ko doon def, yaakaar naa benn conférence bu ñu ci doon def boo xamante ne ma ne leen xoola tey waajal gi nu sëñ Tuubaa waajale nu bi ñuy dem foofu di fay def màggalu kuréel yi fële ci Norvège. Ci lañuy ñu ngi sant, ñu ngi nuyu bu baax sëñ Baara Mbegere ñoom ak sëñ Aliou ñoom ak sëñ kii Ndoy ñoom, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ba keroog bi ñu ko fi def ci pays la bu yoo xamante ne tey maanaam bi ñu génnee ci mbedd mi, nga xam ne dañoo génn ci mbedd mi di dox ak suñuy tànk, nit ñi sol seen i maxtu, sol seen i marakis, tubaab yi dañ leen di xool, di leen filmer, di xool ne ñii nit maanaam fan lañ juddoo ak luñ xanaa duñ xale yi ñu bàyyi woon fii.
Te lu ci yéeme, am na fay xale yoo xam ne seen waajur norvégien la takkoon, maanaam xale bu jigéen la takkoon boo xam ne Norvège la dëkk, am fa doom yoo xam ne ay métis lañ, seen papa Caam la dëkk. Daf leen a andi Kokki ñu jàng alxuraan ba mokkal, mu door leen a yóbbu Norvège. Keroog bi ñu demee ci guddi gi, ñoom xale yooyu ñoo doon taxawu bis boobu. Nga gis ne kon tarbiya bi ñu am fi, faaw ñu jàppaat ko, téye ko bu baax a baax, parce que mooy bi nga xamante ne mooy ëpp solo, parce que duutoo am benn complexe. Te doomu aadama bi bu amul benn complexe rek day dem. Parce que fi ñu toll Sénégal, boo gisee problème bi ñu am, tardement bi ñu am yépp, complexe rek la. Complexe rek, parce que ñun am nañ lépp, mais ba léegi mënuñu koo réaliser. Tey fi ñu toll da ngay dem, da ngay jóge Tunisie indi diplôme bu mag, maanaam dañuy ba léegi dañuy wax ne jàngoo. Bu fekkee arab nga jàng, dañuy wax ba léegi ne jàngoo. Maanaam faaw nga jàng tubaab wala nga jàng leneen, ñu door a nangu sam njàng, door a wane ne jàng. Te fi ñu toll tey ay médecins arabe a ngi fi, ay médecins yoo xamante ne tey mënoon nañoo jaral réew mi ci bari. Ba pare benn gis nga ñàkk gi ñu leen di ñàkk imposé suñu bopp tax na tey fi ñu toll boo demee ci réewi naar yi, normalement tey li waroon a am mooy réewi naar yi dañ faa waroon a yóbbu ñi nga xamante ne arabe lañ jàng. Mais tey fi ñu toll ñi jàng tubaab lañ fay yóbbu, ñooy nekk ambassadeurs yi, ñooy nekk yeneen, nga xamante ne duñ dégganteeg ñoom, duñ xam seen culture, dañ fay nekk ba jóge fa duñu am benn résultat. Kon dafay mel ni nag waxtu wi jot na te dañuy julli tàkkusaan, duñ ci guddal, waaye li ñuy soññi nit ñi mooy kuréel yi nekk ci àdduna bi yëpp, moo xam yi nekk Italie, yi nekk France, yi nekk Espagne, yi nekk neneen, nañ fexe ba daara ji ni ko Sëñ Muntaxa waxee, parce que jamonoy Sëñ Muntaxa damay wax ne jamonoy daara ak jamonoy xam-xam la, parce que daf ñu ci delloo siwaat, daf ñu delloo siwaat ci ñu jàng, ñu jàng ngir xam, ni ko Sëñ Ahmadou doon waxee léegi. Parce que Sëñ Tuubaa problème bi, coow li li muy bari bari, boo ko xamul doo ko, boo ko xamul doo ko, boo jàngul doo ko mën a xam. Man ngay jàng xasiida, man ngay def yeneen, parce que tey rëq-rëq yu mel noonu gis nañ ne fépp la am. Rëq-rëq yu mel noonu tey am na ñoo xamante ne ñi ngi wëlbatiku di tuural, di tuumaal jàngkati kuréel yi, di tuumaal niti xasiida yi. Lu ko waral mooy ay benn benn yu xamul dara ci njàngum xasiida ñoo ciy dugg ci biir ba indi ca tuuma joo xam ne dañ koy boole ñëpp, te fekk kaa bi ñëpp moomuñu ko. Benn waay la boo xamante ne moo ca dugg, dugal ca yëfi boppam, gëm ne moom bu xasee ba jàng xasida wërta amub sëriñ wala wërta am nangam wala wërta am nangam. Non, non, man bi ñu ko waxee ma ne leen loolu amul, parce que li tax amul, ñun Italie gañ nekk, gone ya nga xamante ne ñoo fay def kuréel, am na ci ñoo xam ne man mi maay seen sëriñ, te ba léegi ñu ngi may jox addiya di ma liggéeyal, te lu ma leen wax ñu def ko. Kon dafay mel ni ay benn benn la yoo xam ne benn benn yooyu nag dañ ko war a rectifier, xam dañ ko war a tëj. Tëj gi nag mooy fexe ba daara ji fii ñun ñëpp ñu taxaw ci ba daara ji taxaw, bañ wóor nañu xale bu ci génnati tubaab bi du ko këf, arab bi du ko këf. Xam naa foofu lañ koy gàttale. Asalaamaaleykum, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.